من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل باطن الأنوار ظاهر الظلمات. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وصبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية والتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المشاهدون الكرام في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara fu waay mën a ne, di ziara kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Di ziara waa Touba, waa Tiwaawoon, waa Njaasaan, waa Pire Sañoxoor, di ziara it waa Nimzaat, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Di ziara waa kër Cheikh Ibrahim Niass ci Kaolack, waaye di ziara it waa al usra al omariya, waa kër Cheikh Amarul Fouti, waaye di ziara it waa kër Thierno Mouhamadou Ba ci Medina Gounass, waa kër Amady Ndiégène, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Di ziara waa kër Seydina Issa Ruhullah fii ci Yoff, waaye di ziara it wa ala kulli xaal waa jàngu bi, waa kër abe, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara, di leen nemmeeku, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Mbokk yi, ginnaaw biñ leen ndokkeelee, hani an lakum fi hada shahr al mubarak, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Laqad manna allahu alayna hada shahr alkarim, falillahi alhamdu wa shukru. Daxalna fihi bi bismillahi arrahmani arrahim wa nantahihi insha allah bi alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci waxtaan wi nga xam ni moom lañ leen di defal saa su ne ci waxtu wi, di leen wax ni ngeen jël seeni bindukaay ak seeni kayit, ngeen bàyyi ci xel te ngeen di note, ndax kat inna hada al xadis, waxtaan wi, xadisun mamlu bil manafia, waxtaan la woo xam ni wa ala kulli xaal njëriñ la lépp ci askan wi. Bu ñu sañoon kenn du feebar, kenn du jàmmat, kenn du jaaxle, kenn du am benn jafe-jafe. Waaye wa ala kulli xaal nanu bàyyi xel ni lu jamono metti metti, lu jamono naqari naqari, am nañu sauvetage. Sauvetage bi nag mooy alquranul karim, fihi ma huwa shifaun linnaas wa rahma. Alquran mooy suñu sauvetage fii ñu nekk nii ak fa ñu jëm, ngeen bàyyi ci xel. Kon dafay baax nag ñu xam ni lépp lu ñu soxla ci sunu dund fii ak fa ñu jëm mi ngi ci alquranul karim. Mbokk yi, la nazaalu ida jina nukarriru hadha al qawlu, saa yu ñu ñëwee dinañu baamtu. Mbokk yi nga xam ne dañuy topp saa su ne, dañuy woo, dañuy laaj ay njëriñ.
Muy njëriñ yoo xam ne yi ci askan bi lay delluwaat ala kulli xaal. Waaye dañ leen di wax ni li ñu fi waxoon dinañ ko baamtu, ndax mbokk yi ñuy déglu man ci jëriñu, ndax njëriñi kese la, nañ ci bàyyi xel. Mbokk yi, awalan qabla kulli shay, laqad qulna miraran wa takraran anna lil insani aduwwun kabir fi xayaatihi. Mbokk yi, waxoon nañ leen ne jullit am na noon bu rëy ci dundam, bu ko jaaxal, bu ko sonal, bu koy fitnaal, boo xam ne bi xamul nu muy def ba tàggatoo ak moom. Waxoon nañ leen ko, dinañ ci jaaraat, ndax saa su ne nit ñi dañuy bëgg bu ñu ñëwee ñi baamtu ko. Noon bu rëy boobu nag mooy almaradul xatir fi jismil insaan, mooy feebar ci yaramu nit. Waxoon nañ leen ne leen nit su feebaree te xamul feebaram lan la, fu mu nekk ci yaramam xamu ko. Ñee ngi dem hôpital te duñu wér, ñee ngi naan garab te duñu wér, ñee ngi consulter médecin, mu xool leen ci kaw ba ci suuf te duñu gis dara. Te ba léegi ñi ngi souffrir, ñi ngi dox ak metit bu tar bu ñu mënul wax kenn. Mbokk yi, loolu suñu dalee, nañu bokk ñun ñëpp ànd dellu dem seeti médecin bu mag bi, muy Alquranul Karim. Waxoon nañ leen ne, mbokk yi, feebar bu waay mën a yëg ci yaramam, bu ndaw ba, bu mag ba, bu ci biir, bi ci biti, kilaaxuma ala xaddi sawaay, benn la. Jël leen juróom-ñaari butéeli Kirène, ngeen ubbi ko benn bu ci nekk, ngeen jàng ci Fatiha bu sell, Ayatul Kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wa samaai wa taarix 11, ngeen tëje ko benn Yaasin wal Quranul Hakim. Nga di ko def noonu ba juróom-ñaari butéel yi jeex. Bu jeexee, nga jël benn butéel, nga naan xaaj bi. Balaa nga naan xaaj, jàngal Fatiha 33 yoon. Su dee ci koor la la fekk nag, bàyyil ba nga dog, nga naan xaaj, boole ko Fatiha 33 yoon. Soo demee ba 11 heures jëm minuit, nga naanaat xaaj, boole ko 33 yoon Fatiha. Soo demee ba xëdd, nga jàngat Fatiha 33 yoon, nga àggale ñetteeli xaaj bi. Su dee koor gi jeex na, nga bëgg ko def, def ko diggante ndekki, añ, reer, muy ñetti xaaj, benn butéel bi jeex. Bu subaa nga jëlaat beneen butéel ba muy nekk 7 fan. Mahma daawata bihi rabbaka, loo ci ñaan sa borom, Yàlla defal la ko. Mbokk yi, ñeent yi ñi tëral, ñi boole ko muy doole joo xam ne ji kenn xamul nu mu toll, muy leer gi nekk ci Ayatul Kursi yi, leer gi nekk ci laqad jaakum, leer gi nekk ci wa samaai wa taarix, nekk ci Yaasin wal Quranul Hakim. Yii leer boo ko dajale mu dugg sa biir yaram, lépp lu mu fa fekk ci ay tilim tilim dina ko dindi, lépp lu mu fa fekk lu fa warul nekk dina ko dindi. Di nga am kuy ñëw defal la intervention chirurgicale, xotti sa biir, dindi la feebar bi, te du la tere nelaw, du la tere wëlbatiku, du la tere tëdd sa tëdd, te doo ci yëg dara. Ndegam médecin moo mën a jël comprimé lu mel ni paracétamol, lu mel ni antibiotique, nga boole leen naan, ñu bokk benn biir bu ñuy wàcc. Bu ñu wàccee ci biir, paracétamol yéeg faji bopp buy metti, antibiotique tas ci biir yaram yi faji leneen. Ndegem nit moo man séparation boobu, astamaak ilahi samai wal ard. Kon mbokk yi, ñi di ci bàyyi xel, dee leen koy def, di ci ñaan Yàlla seen yaram, seen wérgu yaram, feebar bu waay mën a am.
Na koy jëfandikoo. Fihi ma huwa shifaun linnaasi wa rahma. Mbokk yi, jullit buy ñaan boromam day am yaqiin. Yaqiin mooy certitude. Yëf yi foofu rek la nekk. Amal certitude, amal yaqiin fi lxaqiqati anna Allaha qadirun ala kulli cheyin. Nga bàyyi xel ni Yàlla dara tëwu ko ala kulli xaal. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Dañ koy baamtu saa suñ ñëwee ngir ñi nga xam ne ñi bëggoon nañu ñi jaaraat ci. Kon ñu bàyyi ci xel, mbokk yi, mi ngi noonu, muy médicament boo xam ne bii médicament du ko féete kaw mukk ba ilaa yawmi diin. Mbokk yi, jamono bu njëkk ba hôpital amul woon, médecin amul woon, comprimé amul, pikiir amul, dispensaire amul, hôpital amul. Xanaa kay ñu war a laaj, mbokk yi, ñun sunu maam yi, ana luñ daan saafarawoo, maanaa ana luñ doon fajo bu ñu masaan feebar, seen doom feebar, seeni soxna feebar, seeni mbokk feebar, ana ci lu ñuy fajo? Daan nañu fajoo ci yi ñuy bëgg a wax. Daan nañu jël, mbokk yi, ndoxu teen, ndoxu dex, ndoxu taw, yii yëpp daan nañ ko jëfandikoo ci jamono. Ñii daan jëfandikoo xasu garab, xooj naan. Ñii daan jëfandikoo ñaan Yàlla. Ñii daan jëfandikoo ayatan min ayatil quraaniyati ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu fi amoon ci boobu jamono. Kon mbokk yi, loolu nag day wane ne ba léegi la woon ca Alquranul Karim mu démb moo fi nekk ba tey. Ma farratna fil kitaabi min shay'in. Yàlla daal, mbokk yi, bàyyiwul dara ci Alquranul Karim. Beneen bi nga xam ne bi saa yu ñëwee dinañ ko baamtu, ndax mbokk yi dañ koy laaj, yittewoo ko, di ñaan saa suñu ñëwee ñu teewlu ko, jaaraat ci. Dañ leen waxoon ne leen laysa lil insaan siwa usratuhu. Nit amul loolu njabootam. Te ku sañoon sa njaboot du dëng, sa njaboot du jubadi, say njaboot dañuy tegu ci siraatan mustaqim. Boo leen teree ñu bàyyi, boo leen digalee ñu def. Alwaajib lil ibni inda alwalidi an yarda ma radiyahu alwalid wa yatruk ma amarahu alwalid xaaifan gadabahu taliban ridaahu. Mbokk yi, doom dafa war di déggal waajuram, mooy gàllaajam. Su la teree nga bàyyi, su la digalee nga def. Ndax boo feebaree dootul am jàmm, soo wéradee mu jaaxle, soo amee tolof tolof dootul nelaw guddi, di daw guddi, di daw bëccëg, ngir rek an takuna fi raxatin, ndax nga nekk ci jàmm. Ku mel noonu, mbokk yi, su la ko Yàlla mayee muy sa wayjur, iza amaraka faqum bi ma tu'mar, su la digalee jógal def li mu la wax. Wa iza taraka shay'an bi yadik, bu la bàyyilee dara ci dundam mbaa ci ginnaawam, bàyyi la ay ndigal nam ko bëggee defe ko noonu. Kon nañ ci bàyyi xel. Waaye suñ ca tolloo nag ba dem ba xam ni Yàlla nattoon na doom seytaane, seytaane mën na ko ba mënul dégg waxu waajur, seytaane mën na ko ba nanguwul jàng, seytaane mën na ko ba mi ngi def naka sadul noonu, seytaane mën na ko ba muy dugal tànkam fudul foofu. Kon mbokk yi, dafay baax ñu seetiwaat Alquranul Karim, ana ban ñaan ci ñaan yi moo baax bu xam ne jullit bi, wayjur wi dina ci canaliser doomam, jubbanti ko ba mu tegu ci siraatan mustaqim te du am benn jafe-jafe. Loolu nag waxoon nañ ko, ñu ngi koy baamtu, ngeen teewlu ko, bàyyi ko xel, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yor seeni bindkaay ak seeni këyit di bind. Mbokk yi, Su ngeen julletee gee ba pare, balaa seeni doom di tëdd, woo leen ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk nga teg ko ci sa kanam, nga ne ko sëggal, mu sëgg, nga jàpp boppam, nga jàng ci li ñuy bëgg a wax. Bi ci jëkk mooy jàng ci a'udhu billah min charri sheytaani rajim, mooy bu jëkk bi. Ñaareel bi nga jàng ci a'udhu billah min musibati sheytaani rajim. Ñetteel bi mooy a'udhu billah min makri sheytaani rajim. Ñeenteel bi mooy a'udhu billah min fitnati sheytaani rajim. Juróomeel bi mooy a'udhu billah min amali sheytaani rajim. Juróom benneel bi mooy a'udhu billah min kaydi sheytaani rajim. Boo pare nga tëje ko wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyi al-azim. Mbokk yi, mi ngi noonu. Su la Yàlla maye ñetti doom ba ñeent, kenn ku ci nekk woo ko, nga def noonu ci boppam, bàyyi ko mu tëddi. Nga def ko muddata 15 ayyaam, nga def ko 15 fan. Yàlla ci mbaaxam, Yàlla ci yërmandeem, dina la sàmmal njaboot gi. Du ñu dëng, du ñu jéggi ndigal. Loo leen digal ñu def, loo leen tere ñu bàyyi. Ida amartahum sa yafaluuna ma amarta bihim, wa ida nahaytahum sa yatrukuuna kulla ma nahayta anhum, xaaifina gadabahum, taalibina ridaahum. Mu ngoog, daañu sàkku ngërëmal wayjur te daañu dégg seeni ndigali wayjur. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Kon muy la am solo, ñu di ko baamtu saa suñu ñëwee di ci ànd ak mbokk yi. Moo tax nag dañuy bëgg mbokk yi suñu ñëwee ànd ci ak yéen. Képp koo xam ne kii yaa ngi koy teewlu, nga jël sa bic ak sa feuille, ngay bàyyi xel bu baax li ñuy bëgg a wax, muy lu am solo. Kon mbokk yi, waxam na mi ngi noonu, dinañ ci dellusiwaat. Beneen bi ci tegu, ngeen teewlu ko te xam ni rabbu samawati wal ardi qadirun ala kulli shay'in. Mbokk yi, Yàlla day maye, te li muy maye du jeex, te kenn mënu ko jeexal. Mbokk yi, su ngeen bëggee gudd fan, ñaan leen ko rabbu samaa'i wal ard. Su ngeen bëggee alal, ñaan leen ko Yàlla. Su ngeen bëggee wér, ñaan leen ko Yàlla. Su ngeen bëggee leneen ak leneen, ñaan leen ko Yàlla. Te nag te ñu bàyyi xel ni Alquran lépp a ngi ci, or a ngi ci, jamaa ngi ci, château ngi ci, richesse a ngi ci, gudd fan a ngi ci, wér gu yaram a ngi ci, lépp a ngi ci Alquranul Karim. Mbokk yi, ngeen bàyyi ko xel. Tey nag dinañ leen jox naafile gi nga xam ne gi boo ko defee dëgmal laylatul xadri, boo ko defee dëgmal wuti laylatul xadri, fas yéene koo teeru ak loolu, di nga fi yàgg lool. Laylatul xadri yu bari dina la fi fekk, tam xarit yu bari dina la fi fekk, koor yu bari dina la fi fekk, tabaski yu bari dina la fi fekk. Inchaa Allahu bi awnihi wa rahmatihi sa taishu ayshan tawila. Di nga am gudd fan, te di nga am wér gu yaram, di nga am mujj gu rafet, te di nga am sutura. Mbokk yi, ñu teewloo ko bu baax. Dañ leen wax ne bu laylatul xadri di waaji jub si, bu desee 5 fan, commencé leen ko. Li ngeen di def mooy awalan da ngeen di jàpp ba set. Su ngeen ko mënee commencé ab dimanche, baax na. Bu leen dimanche rëccee it, ngeen xool beneen bés ba ngeen ko mën a commencé. Bu dul dimanche, wàññiw ci dara. Waaye da ngeen di jàpp ba set, ngeen julli 6 rakka, rakka bu ci nekk nga def Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil xadri juróomi yoon. Su ngeen paree, mbokk yi, Ngeen def astaghfirullah 100 yoon. Bu ngeen paree, ngeen def salaatu ala nabi 100 yoon. Su ngeen paree nag, mbokk yi, ngeen def li ñuy bëgg a wax. Jëlal sa kurus, bés bu njëkk bi nga wérde inna anzalnaahu fi laylatil qadri 1000 yoon. Ñaareelu bés bi nga wérde wa ma adraka ma laylatul qadri 1000 yoon. Ñetteelu bés bi nga wérde laylatul xadri xayrun min alfi shahrin 1000 yoon. Ñeenteelu bés bi nga wérde tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin 1000 yoon. Juróomeelu bés bi nga wérde salaamun hiya hatta matla'il fajri 1000 yoon. Boo paree nag, mbokk yi, nga bàyyi ci xel. Boo paree nga tëje ko salaatu ala nabi 1000 yoon. Su ngeen di poste lettre, da ngeen ci def seeni adresse, tamponné ko, door ko yónnee fi ngeen koy yónnee. Adresse bu mag bi mooy julli gi. Tampon bi nga xam ne bi mooy tax fa fu mu àgg kenn du ko téye, kenn du ko intercepté, mooy salaatu ala nabi yi. Lettre booy yónnee Yàlla muy ñaan, nga tamponné ko salaatu ala nabi, lettre boobu du taxaw fenn. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Kon bu ñu paree ci julli gi, nañ ko tamponné ak salaatu ala nabi bu waay man 1000 yoon. Boo ko defee nag, mbokk yi, wa ala kulli xal, laylatul xadar yu bari dina la fa fekk, tam xarit yu bari dinañ fekk, koor gu bari dina la fa fekk, tabaski yu bari dina la fekk. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Ñu bàyyi ci xel. Lii nag day tegtale ne, mbokk yi, addu'a u silaaxul mu'min, ñaan daal mooy ngànnaayu jullit, ñu bàyyi ci xel. Fal na mudd aydina ilallahi, nañ tàllal suñuy loxo Yàlla, mbokk yi. Wa natadarrau amaamahu baakiyan mustaatafan kaman taqaabala maa al mawti wa shan li wa shin. Yàlla daal, boo koy ñaan, na nga toroxlu ci kanamam, xamal ko ne ko yow daal yaa ilahi, yaa fi nekk, kenn wu fi, mënuñu, amuñu, taquñu. Bés bu nekk ñi ngi dëkk ci di la tooñ, bés bu nekk ñi ngi dëkk di way di bàyyi say ndigal. Waaye Yàlla day, boo ñu xoolee bëtu tooñkat, mbaa nga xool ñu beneen bët bu dul yërmande, du baax ci ñun. Wa ala kulli xaal, noonu nga koy toppee rek di ñaan sa borom, naan ko: ya rabbi ya ilahi, la tanzurni illa ayna rahmati, ya rabbi ya ilahi, irhamna wa anta arhamur rahimin. Yàlla yërëm ñu, Yàlla jéggal ñu, Yàlla baal ñu sunuy bàkkaar, ndax kat jullit ci njuumte rek la dëgg. Waaye Yàlla ci baaxaayam ak bëgg gu mu bëgg yonentam bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax muy dawal yërmande gu bari ci sunuy mbir, di ñu bañ a xoole suñuy ñaawteef. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax, muy lu am solo. Kon mbir maa ngi noonu, waxoon nañ leen ko. Beneen bi ci tegu nag, ñi ciy ñëw, waxoon nañ leen ne leen nit buy génn këram di wuti lu mu jox njabootam, balaa moo génn na taxaw ci buntu këram, mu jàng bismillahi arrahmani arrahim, huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Mbokk mi, lii ku koy jàng, boo génnee doo ñibbisi ak loxoy neen abadan. Fala budda, wala budda nga dellu si indaale loo jox sa njaboot, ndax kat ku sañoon ku ne say njaboot duñu xiif, duñu rafle, duñu mar, duñu tumuranke. Mbokk yi, kenn bëggul sa njaboot xiif, kenn bëggul sa njaboot mar, kenn bëggul sa njaboot rafle, waaye kenn bëggul it sa njaboot jaaxle. Kon mbokk yi, Yéen ñi nga xam ne yéenay borom kër yi di wuti di indil njaboot gi, saa yu ngeen jógatee di wuti lu ngeen indil njaboot gi, jiital leen bismillahi arrahmani arrahim. Huwa alladi jaala lakum al arda dhalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushuru. Nga def ko 99, muy 99, mooy 99, ñi bàyyi ci xel. Beneen bi mbokk yi, te dañ koy baamtu saa su ne, ndax askan wi ñuy déglu dañuy ñaan saa su ne buñ ñëwee ñu ci jaaraat, ndax ñi fàtte woon fàttaliku baax na, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, fàttalil ndax fàttali dafay jëriñ jullit ñi. Ala kulli xaal, beneen bi ñeen di fàttali rek mooy su sa bopp di metti ba jaaxal la, nga dem ci médecin mu bindal la garab sottiwul, nga naan ay comprimé sottiwul, nga naan ay solicitine sottiwul. Dafay baax na nga dellu ci alquranul karim, nga xam ne ci la lépp nekk. Nga jël ndox mu sedd guy, nga jàng ci wal aadiyaati dabxan fal muuriyaati qadxan, nga jàng ko 33 fois, muy fanweeri yoon ak ñett. Nga jël ndox mu sedd mi ëf ko ci, di ko tooyal ci bopp ki nga xam ne kii mooy metti. Su demee dallu tuuti rek mbokk yi, dina am shifa, Yàlla dina la ci defal lu kawe sa njort. Baax na lool ci bopp buy metti ba jaaxal la. Wal aadiyaati dabxan fal muuriyaati qadxan, foofu rek ngay yem, nga def ko fanweeri yoon ak ñett. Mbokk yi, mi ngi noonu, nañ ci teewlu bu baax te bàyyi ko xel, ndax kat jullit amul lu dul ñaan Yàlla ci dundam. Beneen bi ci tegu nag, ñu war ci ñëw, ci li ñuy ñëw léegi, ànd ci ak yéen ngeen teewlu ko. Soo amee xol buy metti ba jaaxal la, nga xam ne naam dañ laa tere sax yenn lekk yi wala yenn garab yi nga di ko jëfandikoo, ndax xol buy metti yenn saay mu jaaxal borom. Jëlal meew mu tàng, nga tàngal ko ba mu tàng, nga wérd ci 555 alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak 555, nga ëf ko ci meew mi di ko naan ba mu am 15 fan. Feebar nga am ci sa xol di nga ci gis lu kawe sa njort, ndax Yàlla du wul koo xam ne kii danga koy joxoñ fi feebar bi nekk. Waxal li lay metti rek, nga def sa yéene, li ci des moo la gën a xam sa bopp. Boo déggee Yàlla di wax naan aynama takunu yudrikukumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyadatin, Yàlla ngi wax ne bu ngeen nekkoon ci ay tata, def ci ay château, def ci ay yeneen ak yeneen, wërale ko ak yeneen château, nga dugg ci biir nekk ci, bés bu ma la soxlaa, lu mu sori sori, loo làqu làqu, dinaa la génne. Kon kooku la daaya jarul nga koy wax li xew, moo la gën a xam li xew te xam na li xew. Te it wa ala kulli xaal, ñaan ko rek, incha allahu ni nga ko bëgg dina la ko defalee noonu. Beneen bi dinañ ci ñëwaat léegi incha allahu, ànd ci ak mbokk yi ñu di ko teewlu, sopp ko lool, te xam ni ala kulli xaal jullit ngànnaayam bi gën a rëy ci ngànnaayam yi mooy ñaan Yàlla. Ñu teewlu ko bu baax, am na solo. Mbokk yi, dañ leen waxoon ne leen lii ñuy bëgg a wax, infirmier, sage-femme, médecin, képp koo xam ne kii daal yaa ngi liggéey ci médecine, baax na nga di ko bàyyi xel. Kuy réew la jigéen, baax na it mu di ko bàyyi xel. Boo dee Jigéen joo xam ne ji da nga nekk ci koñ, ku tollu diggante yaa koy taxawee, baax na nga xam ko. Nit soo amee soxna mu war a mucc, tollu ci bunt bu metti, dem bay 8 weer, bay dugg 9 weeram, mu metti lool, wala boog mu am mat bu ko song mu yàgg lool ba jaaxal la. Soo bëggee mu gaaw, Yàlla defal la ci lu gaaw, defal la ci lu kawe sa njort, dina gaaw te doo am metit te doo sonn. Nañ ci bàyyi xel, mbokk yi, da ngay def li bëgg a wax. Yow mii nga xam ni yaay boroom këram, jëlal sa loxo nga teg ko ci biir ndaw si, nga jàng li ñuy bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim. Allahu yaalamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiidu al arham wa ma tazdaad wa kullu cheyin indahu bi miqdaar, ci suratu Raadi. Allahu yaalamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiidu al arham wa ma tazdaad wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. Nga jàng ko 10 yoon ci kaw biir bi, ci nga teg sa loxo ci faaru ndeyjoor gi, jàng ko ci 10 yoon, faaru càmmoñ bi nga jàng ko ci 10 yoon, may ko mu dallu tuuti, Yàlla defal la ci lu kawe sa njort. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Soo dee sage femme war a rew li jigéen mu toll fu xat, dee ko defal allahu yaalamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiitu al arham wa ma tazdaad wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. Kon mi ngi noonu nekk ci suratu Raadi, nañ ko bàyyi xel. Aaya la boo xam ne bii nag aaya bu njëriñam bari na, nañ ci bàyyi xel. Su ngeen dee def opération ba tey, ñi ngi ci yoonu médecin yi. Médecin buy jëfandikoo opération ci nit te nga bëgg Yàlla may la ci ndam, du échoué, du am jafe-jafe, Yàlla dina la ci génne lu mu jafe balaa nga def dara. Mbokk yi, ngeen teewlu ko te bàyyi ko xel. Soo dee médecin nga am ko war a opérer, moo xam guddi nga koy opérer, moo xam bëccëg, balaa nga laal dara, jëlal sa kurus nga wér de 999 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nga wérdu ko 999 balaa nga laal sol sax ay gants, defal loolu ba pare nga dooru teg leneen loo ciy teg. Mbokk yi, nga bàyyi ko xel. Opération boobu ngay def, di nga ko def bi suhulatin wa taysirin, di nga ko def Yàlla defal la ci yomb yomb, waaye defal la ci lu kawe sa njort ala kulli xaal. Mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel, muy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ala kulli xaal. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax. Beneen bi ci tegu, waxoon nañ leen ne leen da ngeen di am njaboot, bëgg ñu jàng, te lu ñu jàng mu dugg seeni xel. Mag buy jàng bëgg lu mu jàng mu dugg ci xelam. Njàng mi du xale rek, waaye it am na mag yuy jàng. Da ngeen di wut ndoxu zam-zam, ngeen wérd ci allahu ya nuuru 1111. Bala boo ko defee ba pare, nga jël ndoxu zam-zam bi ëf ko ci guddi gu nekk, nga di ko naan bala nga tëdd. Bu dee xale, nga di ko ko jox mu di ko naan balaa muy tëdd. Waaye nag allahu ya nuuru, mbokk yi, sopp nañu boo koy wérd ngir Yàlla yaatal sa xel, Yàlla leeral sa xel, loo song daan ko, Loo jàng mu dugg, loo bëgg a jàpp-jàpp ko, da ngay wird Allahu yaa nuuru 1111. Waaye sopp nañu balaa nga ko wird, commencé ko ci bés boo xam ne bii wax nañ la ne la weer wi feeñ na. Bés bi weer wi feeñee, secret yu bari mi ngi ci. Yawma an talaa alqamar min warai alxuyum wa gamara bi nuurihi tilka arrawaabi wa shawaati. Mbokk yi, fiihi sirrun qaati. Ñetti mbir a ngi nii, nañ ko bàyyi xel suñu bëggee xam mbir yi nu mu tëdde. Bés bi weer wi feeñee, bàyyi leen ko xel. Bu demee ba ron ba mat sëkk, ba nekk badran kaamilan, bàyyi leen ko xel. Beneen bi ci tegu mooy jant buy fenk, nga gis ceeñeer yi di génn te génnagul, bunt la ci bunt yi. Ñaareel ba mooy bu demee ba nekk ci digg asamaan si, nga xam ne xaraaratu shams bada tastaddu shay'an fa shay'an, jant bi tàng na, nekk ci digg tàngooram, ci digg liggéeyam, ci digg dawam, muy diggante 1 heure jëm 2 heures, bàyyi leen ko xel. Beneen bi ci tegu, buy waaj a so, diggante 5 heures 6 heures, nga xam ne badaati shams taxrubu shay'an fa shay'an, mi ngi commencé di so ndànk-ndànk, buntu la ci buntu yi, bàyyi leen ko xel. Mbokk yi, lu jara bàyyi xel ngoog. Moo tax Yàlla tënkul ñu ko ci ñetti aayam, moom ñetti mbir yooyu ñu tudd nekk ci suratu Yaasin. Sekkere bi foofu la nekk, na ngeen ko bàyyi xel. Muy wasamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdir aziz al alim. Beneen bi muy wal qamaru qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjuni al qadim. Ñetteel bi mooy la shamsa yambagi laha an tudrika al xamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbaxuun. Suñ ci bëggee am ndam, bëgg ci am ubbeeku, wërsëgu yaatu, loo sumb daan ko, doom joo am bu juddoo Yàlla baaxe ko alal, doomu kooku bu juddoo Yàlla baaxe ko alal, doomaati doomam kazalika naka noonu, ba nga am 40 sët ci say sët, fi mustaqbali xayaatihim, seeni jeexitalu dung duñu tumuranke, duñu jaaxle. Soo bëggee loolu, danga koy dàkk ci ñetti waxtu yi ñuy wax. Boo xëyee balaa jant bi fenk bay génn, jëlal sa kurus nga wér de Allahu yaa ganiyu 1111. Boo paree nga tëje ko wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdir aziz al alim 66. Soo demee ba julli tisbaar, nga jëlaat sa kurus nga wér de Allahu yaa ganiyu 1111. Boo paree nga tëje ko deuxième aaya bi, muy wal qamaru qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjuni al qadim 66. Soo demee ba jant bi di waaja fe so nag, di commencé ko si 5 heures jëm 6 heures, nga wér duwaat Allahu yaa ganiyu, nga tëje ko la shamsa yambagi laha an tudrika al xamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbaxuun. Gis nga mbokk yi, ñetti waxtoo ngi noonu, nañ ci bàyyi xel. Noonu nag na ko Yàlla tërale ci ñett ci mbir yépp nag. Waxataa bët bi ngay xoolee dafa am ñetti degré. Waxataa mbokk yi, lëndëm dafa am ñetti degré, leer am ñetti degré, bët bi ngay xoolee am ñetti degré, waxataa xel bi ngay xalaatee am ñetti degré. Kon mbokk yi, ñetti yi benn bu ci nekk fiihi sirrun qaati, secret bu rëy mi ngi ci dunduk doomu aadama, ñu bàyyi ci xel. Su ko defee ñu teewlu ko bu baax, Te di ci bàyyi xel. Amaa nag tur Yàlla, mbokk yi, saa suñu ñëwee dinañu fàttali mbokk yi ñu bàyyi ci xel shurut yi nga xam ne yi sopp nañ ko lool lilladina yastaamiluuna al asmaa rawxaaniyin aw al quddaamiyin aw isman min asmaillahi al kubra, ngeen bàyyi ci xel. Aw man yastaamil ismallahi al azami al kabir al akbar al jalil al ajal alladi man daa bihi ajaba wa man saala bihi ata. Mbokk yi, kuy wér du tur Yàlla, sopp nañu lool ngeen bàyyi xel li ñuy wax. Su dee guddi la, néeg bi nga koy defee na sell, yére yi ngay sol na sell, xeeñool xet gu neex, fayal lampe courant. Lampe courant baaxul ci koy wér du tur Yàlla. Boo paree bul tëdd ci kaw lal, soppuñu ko. Wutal matelas nga lal ko ci suuf, mbaa basang moo gën. Ñetteel ba it, su ngeen di wér du tur Yàlla, mooy tundiku leen di ci boole di jëfandikoo soble, poobar, kaani ak laaj ak yàppu béy. Yii daal bokk na ci yi nga xam ne mbokk yi dañ leen di wax saa su ne ngeen ci bàyyi xel. Lilladina yastaamiluuna asmaullahi alkubra, ci ñi nga xam ne ñi ngi jëfandikoo tur Yàlla, ñu bàyyi ko xel bu baax incha allah. Xam naa nag dinañ ci ñëwaat ci kanam bu ñu ko waxtu maye, waaye waxtu wi xaw nañu dab tuuti. Ñu ngi ci jéggulu di leen wax ni incha allah alxames bii di ñëw dinañ ànd ak yéen ci mbokk mi woote woon di laaj xam suuna xaaf. Xam suuna xaaf nga xam ne fiihi ismullahi al azami al kabir al akbar al jalil al ajal alladi man daa bihi ajaba wa man saala bihi ata. Ismullahi al azam mi ngi ci xam suuna xaaf. Ci ñi nga xam ne ñi xam nañu sirru xam suuna xaaf di ko jëfandikoo, dinañ ci ñëw incha allah. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax, di jéggulu nag xat-xataay waxti, waaye dina ñëw ak yéen ci ki nga xam ni dafa doon wax ne nañ ko indil aaya bi nga xam ni moo nekk ci sóoratul kahfi ak li ci ëmb yëpp ak li ci aju yëpp ci wàllu njëriñ. Mooy wa yasalunaka an zil qarnayn qul sa atlu alaykum minhu zikra inna makkanna lahu fil ard wa ataynaahu min kulli shay'in sababan fa atbaa sababa. Aaya la boo xam ne bi xam-xam bu rëy mi ngi ci, wër ubbeeku bu rëy ngi ci, aaju gu fajoo ngi ci, ci zahir ak ci baatin, ñu bàyyi ci xel. Waaye dinañ ci ñëw incha allah ci kanam bu ñu ko waxtu wi maye taxatul lool. Dinañ ci ñëw ànd ci ak mbokk yi nga xam ne dañuy teewlu saa su ne, bëgg ñi ñëw ci incha allah, dinañ ci ñëw ci kanam. Waaye daal dañuy jéggulu xat-xataayu waxtu wi, ndax waxtu wi dab nañu. Waaye yi ñaari mbir nga xam ne fekk nañ fi seeni borom di ko laaj, muy wa yasalunaka an zil qarnayn qul sa atlu alaykum minhu zikra inna makkanna lahu fi l ard wa ataynaahu min kulli shay'in sababa fa atbaa sababa. Aaya la boo xam ne bi mbokk yi mën nga ci dugg tukki te doo ànd ak kenn. Avion doo ko jël, doo jël bateau, doo jël fas, doo jël gileem, doo jël welo. Moom rek mën na la yóbbu fu sori. Boo bëggee tukki mën na la yóbbu, soo bëggee voyage mu yóbbu la, soo bëggee jóge dëkk jëm dëkk mën na ko. Qadirun ala ashyain mutaaddida, li mu ëmb te man ko bari na. Moom wa yasalunaka an dil qarnayn qul saatlu alaykum minhu zikra, dinañ ci ñëw ak xam suuna xaaf bi mbokk mi laaj yëpp incha allah ci alxames bii di ñëw dinañ ci ñëw ànd ci ak mbokk yi. Ñi ngi ziyaara ñi nga xam ne ñi saa su ne dañuy teewlu. Ñi ngi ziyaara sunu collègue gi nekk Paris, muy Boubacar Sarr Paris, ñu ngi koy ziyaara ak way juróom wu góor Moussa Sarr ak way juróom wu jigéen Awa Ndiaye. Di ziyaara doomam Seydina Sarr ak Awali Elisabeth Sarr, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Di ziyaara soxnaam Mariam, di ziyaara it Ndey Astou Dia nekk fii ci Kasoor, moom it ñu ngi koy ziyaara bu baax.
Di ziare it Ndey Seck Farma Thiam nekk Colobane Suuf. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare ak mbokk yi nga xam ne dañuy teewlu, ñi nekk France, ñi nekk Allemagne, Italie, Espagne, Amérique, ñoom ñëpp ñu ngi leen di teewlu, di leen ñaanal weeru kooru jàmm, ñi teew ko ay déwén yu bari, kenn bañ a manqué. Lépp luñ ci ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Yàlla nañu Yàlla di xoole bëtu yërmande te bañ ñoo xoole bëtu mer, ndax meru Yàlla xejul ci bani Aadama. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Allahumma rabbi samai wal ard wa nuuri wa zulmati wa dhilli wal harur, ya man shaqa al bihar wa ajra al anhar, ya man rafa'a samaa bi gayri amadin, wa ya man arsala riyaha nushran bayna yaday rahmatihi, wa ya man ahata bi kulli shay'in wa la yuhituhu shay'un, wa ya man yara kulla shay wa la yaraahu ahad. Ya rabbi, ya ilahi, حقق لنا آمالنا يا إلهي، وتمم لنا نيتنا يا رب، واقض حوائجنا يا رب، ظاهرا وباطنا، إنك على ما تشاء قدير. اللهم لا ترد يد البأس والرجاء منك يا رب. اللهم رب لا ترد يد البأس والرجاء منك. اللهم رب لا تغيب رجائي ورجاءنا ورجاءهم ورجاء جميع المسلمين. اللهم رب لا تغيب رجائي ورجاءنا ورجاءهم ورجاء جميع المسلمين. وصل على حبيبك ونبيك ورسولك صلاة إلهي، صلاة إلهي تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها إلهي أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها إلهي جميع الحوائج، وتكون لنا إلهي بها وليا في الدنيا والآخرة. يا ربي، يا إلهي، أنت ولينا. اللهم ربي أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم رب السماء والأرض، صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربي ربنا وربكم رب كل شيء، رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا إلهي.